Waa li nga laaj nga ne coow li ci réew mi, muy coowal soxna soosu di Adji Sarr ak kooku di Ousmane Sonko, loo ci xam? Mbir mi nit ñee ko def coow. Soxna Adji Sarr jullit la, Ousmane Sonko jullit la, te ñoom ñaar xam nañ li ci wax dëgg. Ku ci ne bu waxee dëgg rek diggante ak boromam rek mbir mi leer. Baneen bi it mooy ñoom ñaar ñëpp, bu fekkee soxna Adji Sarr dafa wax lu nekkul dëgg diggante mook boromam ba ay bakkan tuuru si, ba ñar ci indil problème nit, wala Ousmane Sonko it wax lu nekkul dëgg ba ay bakkan tuuru si ba nar a indil jafe-jafe keneen, ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk ba boo xam ne suñ borom mooy justice bu mag bi. Nañ bàyyi wër-wërloo bi te ku ci. Baneen bi it mooy nit ñi nañ maandu rek, ndax balil insaanu ala nafsihi basira. Cooli lu mu bëri bëri, kenn ku nekk la nga def ak la nga wax xam nga. Kon su boobaa nañ sóoraale Yàlla, nañ sóoraale suñuy jëflante, nañ sóoraale kàddu yi ñaaw yi, nañ sóoraale yenn analyse yi nga xam ne yépp. Te yenn analyse yu bari, nit ki xelam ak lam foog ak lam njort rek, waaye dëggi dëggi mbir mi xaqiiqatan ñaar ñi ko séq rek, kenn ku ci ne moo mën a seet sa traayu bàmmeel, te àdduna jaru. Waaye foog naa, njort naa, wala lii la ma sama analyse may, duñ ci àtti, ndax nag njortu du maye mukk dëgg ak foog. Taxit inna bada lanni. Taxit message bi muy soxna Adji Sarr, muy monsieur Ousmane Sonko, ñoom ñaar ku ne war na see jot. Bu fekkee ku ne li nga wax nekkut, bañ sànk kaneen ka ca des, wallaay ku si ne na nga bàyyi xel sa minute yi mujj yi nga xam ne yaa nga war a teqale kook àddina, war a dem ci beneen monde, ne lu jar a bàyyi xel la. Baneen bi ci des ci li ma laaj ba tey mooy ñi Yàlla dénk cër, mooy ñi jiite, mooy ñi nga xam ne am nañ kàddu influence wala kàddu mën a jeexital dara. Ku ci nekk na sóoraale askan wi, waaye sóoraale digganteem ak Yàlla. Lu jar a bàyyi xel. Te it képp ku Yàlla jox doole, moo xam dooley wax la wala dooley jëf, nga sukkandiku sa ak pexe yoo ca man di am ba lor kenn, dëgg-dëgg na nga bàyyi xel ñi la ëppoon doole jaar nañ fi, te ñooñu tey gisatuñ leen, kenn xamuñ lañ nekkee. Te it yonent bi alayhi salaatu wasalaam joxoon nañu solution, nexoon na ñaar buñ jotee ñaar ñëpp dimbale leen. Unsur axaaka zaliman aw mazluman. Kii tooñ dimbale ko, kiñ tooñ dimbale ko. Waaye ki tooñ niñ koy dimbale mooy nga wax ko dëgg, waar ko diggante mook Yàlla, su ko defee mu mën a deltu ginnaaw. Mooy avocat lum xereñ xereñ ba mën a wëlbati wax, wala mu mën a not nit ci wax ba dëgg gam amoon mujj réer ngir not na ko ci wax. Waay waay na bàyyi xel ki nga xam ne mooy surveiller xalaat yi, mooy surveiller kàddu yi. Te lu waay wax nag wala lu waay wëlbati nag ëllëg, ñoom ñaar ñépp nañ ci bàyyi xel bu baax. Baneen bi mooy ñiy supporter ci ñaari wàll yépp. Supporter nag na nekku, na nekk wala mu tegu ci dëgg. Waaye bu fekkee ne teguwut ci dëgg, nga supporter ba jox nit doole mu mujj not ko waroon a am dëgg, bokk nga ca la sabab. Waaye nag nañ bàyyi xel bakkani nit ñi, nañ bàyyi xel bakkani doom aadama yi, nañ bàyyi xel alali nit ñi, ndax lu ci nekk ëllëg Yàlla da koy régler. Waaye dara am na naa jóg profitoo sa faat sa ay bakkan wala sàcc sa wala njublang sa, te loo ca mën di jëlee ci alal bu doon pépp dugub, bu ëllëgee sax Yàlla dana na ko xisaab. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ci lu ñuy def.